أشكو بأس قلبي ووجده لبغض حبيبي لمشاقة بحدو. محمد رسول الله njol Makka munaaya من الدارين لقيا وحده. محمد رسول الله njol Makka يضيق نطاق صبري عنه وبغضه، وهل يغلب الأزمان عمن يبتغي الرياء. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. Taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwaanu. Mbokk jullit yi, waaye téléspectateur Daour TV nga xam ni ak internet yi ñee da ngi ñuy suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew, mën naa ne à travers les cinq continents du monde, macha Allah, ñi ngi wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te it di nuyoo fii ci dëkk bi nga xam ni mooy dëkk bu sell bi di Thiénaba Seck, di dëkk Mam Amary Ndack Seck, borom jom jak jaloore, borom Samba Sadio. Di nuyu di ziare sunu xalifa Baye Serigne Abdourahim Seck, nekk juróom-ñetteelu xalifa Mam Amary Ndack. Tur yi lu mu làmb te mooy rahim, di yërmande. Yàlla na Yàlla defal nu ko, rawatina ci barke weeru koor wi nga xamante ne si tàbbi nañ ci. Yàlla na Yàlla def ñu dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah, te bu nu ci génnee Yàlla defal nu garaat bu ñuy wax taqwa. Mam Amary Ndack du fi jóg mukk. Kon Mam Amary Ndack moo xamante ni si rek Yàlla dogal na matal na, Yàlla taxawal keneen, moom nag mu fedd liwaat laxasaayam, fas yéene nag incha Allah bis boobu nag, mbokk yi, mooy ñëw ci kàttanu Yàlla, muy dimanche bii di ñëw bu dellusee, bu fekkee juumuma, le 27 lay tombeel ci weer wii ñu nekk. Kon ñi ngi koy fàttali ñëpp. Duñ ci sori nag, dañuy bàyyi Serigne Asek borom digal, su ko defee moom mi nga xam ni moo jiite ziar boobu, waaye moo wootee bis boobu jëme ci waajuram, mu nuyoo, nuyoog téléspectateurs yi, nuyoog réew mi, nuyoog bitim réew. Su ko defee nag ñu soog koo samp suñu laaj. Sëriñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Suma salaatu wa salaam ala sayyidil bashar wa safi al musafi fi maachari. Jazakallah ma ba ndax sak Yàlla Yàlla fayal na ko. Di sant, di gërëm, di ziyaara al xalifatul aam di tariqati Tijaani Thiénaba, Sëriñ Abdourahim Seck di Ibbu Sëriñ Ba Abdourahim Seck, xam ne suñu waajur di suñu genn wàll. Ñu ko ñaanal sama borom, Yàlla na yéen ba woyof. Yàlla mi borom teraanga te ku mu jox teraanga am teraanga, Yàlla Yàlla jox ko ba mu doyal sëkk, ndax daf ñoo jàngal jikko yoo xamante ni ku ko jikkoo di nga am jàmm. Mooy soo amee sa kilifa di rot ci suuf, jox ko cëram yu am yépp, du tee nga ne ci kaw. Keroog bi Yàlla dogalee mu jot xilaafa gi, fekk sama bàjjan na koy sekk, xam ne tey jii cité Amary Ndack yépp moo ci magoon, dafa ñëw ba jub ko te loolu 5 mètre, mu sukk raam, jox ko boppam, jox ko kurusam. Sama bàjjan na koy mbay sekk ñaana ko sama borom na ko Yàlla yéen bu ko def. Ñaareel bi jàngale ba mooy man day kenn ku nekk ñu ut mbootu boot indil ma, soo mënta boot indi ma, man dem boot indi. Loolu nag kum doyul dara dootu la doy. Kon Pape, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziyaara ñëpp, maa ngi bala ak ñëpp, bala ak ñëpp. Weer wi ñu dugg nag muy weeru xam ne weeru yërmande la, weeru jéggaloo bàkkaar la, weer loo xam ne di texe mi ngi ci biir weer wi. Ñu ñaan sama borom ñu commencé ko ak bismillahi rahmaani rahiim, egg la ko ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla defal na ko. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, rawatina nag adduna bi ñu xam ne ñoo ñu déglu ci suñu télé bii xam ne suñu télé bopp la, muy Daour TV. Yal na Yàlla def mu gën a yokk lool bu yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Pape, nuyoo baa ngi noonu.
Moo dugg ci événement bi, Baye Serigne Abdourahim message yu am solo la def, waaye am na beneen bi mooy taxaw na ci buntu jumaa ji nii Thiénaba daal li ma fas yéene mooy fi ma ko fekkoon, damaa bëgg ku koy xoolati nga téen ba sa mbaxana wadd. Kon fi mu nekk bëgg na koo jëmee ca kaw ca kanam. Mu mel ni liggéey boobu kon loxo ku nekk ngi ci. Sëriñ bi, liggéey boobu yow kenn werantewul ni di nga ci dugal sa loxo, noo ci fas yéene ànd ak moom?
Waaw, Pape Abdoulaye Mboup, laaj nga ma question boo xam ne dinaa ci sawar a tontu loolu. Mbir boo ca bokkee, Pape, bul xaar ku la ca woo, ndax dañ cee bokk. Sëñ Ba Abdourahim tey jii Moo ayee wattu tariixa maamam bi moo Amary Ndack Seck. Kon Pape, duñ def lu dul jéem a ànd ak moom, jéem a jël sunu matukaay yépp ci ànd ak moom ci liggéeyal Seexu Thiénaba. Sëñ Abdourahim li wax noonu la, li mu bëgg mooy fi Thiénaba tolloon mu ñëw gën koo yëkkati ba mu gën a kawe. Moo tax xolam de, wax dëgg Yàlla, ku xool ni muy doxale, ku xool ni mu commencé di ko doxale ci biir njaboot gi, di nga xam ne kat sang bii kat li mu wax moom Yàlla mën na ko ko may. Mooy kuy xool ci Thiénaba, ca kaw ngay xool, dootu xool ci suuf. Thiénaba nag mi ngi ca kaw, waaye da ko bëgg a gën a yokk ba ñëpp di ko xool ca kaw a kaw. Fa tabarakallah, ndax Thiénaba kat, Pape, dafa nekk dëkk boo xamante ni bii tarix yi ko mag ci Sénégal bariwul de. 1882 lañ sañ ci Thiénaba, 140 at ak lu teg. Te lu jiitu loolu sax, maam Amary Ndack Seck am na fu mu dëkkoon, muy Kajoor, Thiénaba Kajoor. Fa la jote lettre ba, gàddaayee fa, dem wujji Seexu ba tey jii. Kon Pape, Soxna Abdourahim daal, ñun sunu pas-pas ci moom moo ñu fexee ànd ak moom, fu mu ñu teg ñu tege fa, lum ñu digal ñu def ko, lum ñu tere ñu bàyyi ko. Yàlla baax na, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu xéewal. Jërëjëf Pape.
Jërëjëf, kooku moo ko wax, sëñ Yaa Seck borom digal. Mbokk yi, dégg ngeen message bi moom defoon na ko bu yàgg. Fa Seydina Ali jàmbaar ja féete woon Mamadou Lamine, foofa lay féete sama maam, maam Amary Ngoné Ndack. Kon maam Amary Ndack ngi noonu, may sëriñ Abdourahim. Kon sëriñ bi moom fas naa yéene ci dox, ci wax, ci jëf, mission boobu mu fas yéene ànd ak moom. Seck, Yàlla na yàgg te ànd ak wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ bi, ñu dugg directement ci li tax nag muy actualité bi. Ku ne xam na ne weeru koor bu ne yow moom bala ngaa am jàmm nga jël sa addi jox Cheikh Thiénaba. Noo ko waajal ren?
Papa Abdoulaye Mboup, waaj bi ñu ko waaj ren moom beneen wàccaay la sax, ndax sang bi tedd bi maag mooy Soxna Abdourahim bi mooy suñu première hadiya bu ñu yëkkati di ko jëti, di ko joxe. Fédération bi nag daje woon nañu dem joxe suñu bopp. Loolu joxe suñu bopp la woon. Xamal na ko daal liggéey ba doon liggéey seen mag yi fi jaaroon, ñëw nañ jox la suñu bopp, nga teg ñu fa ñu mag ña tegoon, wala boog nga digal ñu lu ñuy def, wala nga tere ñu lu ñuy bàyyi. Keroog bi ñu toogee ak moom dañ lépp luñ la joxoon joxaat naa la ko. Loolu wax ñëpp ñu dégg. Ren nag di suñ première édition nga xamante ni dañ ko war a dem ziyaare ci weeru koor yi. Waaye ñu koy préparé bu baax ci ndigalu président Souleymane Gueye, bi nga xam ne tey fédération bi yëpp moo ko jiite. Ci ndigalam, ci ay doxam ak ay pastéefam, ci lañu sukkandiku nar a préparé ziyaara ba xam ne ko war a ziyaare Sëñ Abdourahim, muy dimanche bii di ñëw, incha Allah. Kon Pape, ñu ngi koy waaj, waaj koo xam ne daal boo ko teg sax wala jikki ñaan waaj, ndax booba dañ ko miinoon, waaye baay bi moom xilaafa gaa ngi door a bees, ñu war a jóg àndandoo Def lu bees ba ñëpp xam ne koo gis dina kontaan.
def lu bees. Sëriñ bi, mu mel ni bis boobu ñun seetlu nañu saa bu ñëwee, dëgg la, daayira yëpp dinañ teew, taalibe dinañ teew, waaye nag ñi nga bokkal Seck, ku ci mel Alxaaji Adam ak ñi nga ko bokkal, ñooñu yaakaar naa ni du ma wax sax soññu leen, ndax xam naa ne ñu ngi waaj, waaye yaakaar naa ni ñu daan ànd ak yow, defe naa ñoom it ñu ngi waaj ñu ko raw.
Waaw, Alaaji Adama moom, li ma wax léegi rek, mbir boo ci bokkee bul xaar ku la ci woo. Alaaji Adama moom ab soccet la. Banque du ma yàgg di xaar moom, lu ne acc rek mu ne acc.
Macha Allah.
Sëñ Mouhamed Seck mu sëñ Souleymane borom xaas. Kazaalika na ko noonu. Al Ibrahima Baye Abdourahim.
Waaw.
Daan nañ ko ànd.
Waaw.
Tey jii waajur moo ay wattu, moom it dañ ko daan ànd ak moom, nañ ko ànd ak moom ba tey jii. Sëriñ Gora Mbaye Cheikh Ahmed Tidiane, macha Allah, moom it waxtaan na ma ak moom, moom it ñu ngi koy waaj. Sëñ Alpha bu sëñ Talla Xaar Seck, moom it ñu ngi koy waaj. Sëñ Baye Jibi, sëñ Souleymane borom xaas, moom it ñu ngi koy waaj. Pape, bëgguma lim sax di desal. Mën naa waaj képp ku sant Seck, bokk ñun jamono, bokk ci li ñuy yëngu, bokk ci li ñuy xeex, def naa préparé na bis boobu, Pape.
waaw,
Rawat na nag sama rakk sës ci man rëkk, te tey du ma rëkk, tey du nangu ko ma rëkk.
Ci Ndeysaan.
muy Alaaji Adama. Moom bu ñu eggee man oo fa kàddu, léppam ci lépp ci loxoom lay nekk, moo koy wax, mooy def, mooy dindi.
Ni ma ko joxe woon démb ba ci démb, tey la raw.
Sëriñ bi mi ngi noonu. Mu mel ni tamit beneen laaj dinaa ko indi. Dafa mel ni daayira yëpp, yow li ma waxoon rek, boo tàntee ñu wuy si la, boo wootee ñu wuy si la, koo woo mu wuy sa jikkoo la ko may, yaay borom digal. Kon gëm na ni daayira yëpp bokk ci fédération bi ñu ngi waaj, mais nag dafa mel ni yow woote bi yemale woo ci daayira yëpp. Fii ci Thiénaba Seck nga ko tàmbalee, même ku bokk daayira ku bokk, parce que nag yëfi yiw la, te yiw yi jàpp naa ni ñëpp nga ko yéene. Kon defe naa ni famille waa wàcc ak lu Thiénaba yëpp di nga leen soññaat.
Waaw Pape, woote bi yemale ma ko ci Thiénaba rek. Bitim réew sax maa ngi ciy woo.
Incha Allah.
Gis nga Pape, addiya ji dajale di ko joxe Sëriñ Thiénaba, su ma ko sosoon kenn nit sax mën na koo def.
Dëgg la.
Waaye kenn ku nekk la ma bëgg nga barkeelu ci, doon sax benn keesu suukar la sax nga barkeelu ci, ndax am naa gaa yoo xam ne macha Allah am nañu wërsëg lool te gëm Thiénaba lool. Ku ma ci ne kenn dafa ma nangam ma may ko Seexu Thiénaba, da nga koy def. Waaye nag bëgg mu saawaan baawaan ba kenn ku nekk def ci sa alal, def ci sa ñaq, moo tax mu di ko woote. Waaye kenn rek mën na koo def. Te dama bëgg nag lu ci waaye mën a def doo ko rëccu. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa nañu baal ak Yàlla. Yàlla moom faal maa yurid. Kon kuy joxe ku ne na nga joxe ngir Yàlla, na nga joxe te bul xool. Gis nga booy may nit, làmb su poos génne xaalis ba xool ko, xaalis maa la wàññi ma.
Wallaay ndeysaan.
Waaye kuy joxe bul xool ëllëg.
Wallaay.
Xoolal rek jëmm ja ngay jox may kan, may Sëriñ Joxe Maam Ndaw Seck, tam tey jii may Baye Abdourahim Seck. Kon Pape, maa ngi ci yemale, maa ngi ci woo ñëpp. Fu suñ kàddu egg ci télé, ci Daour TV, ñu ngi ñaan sama borom nga barkeelu ci bis bi nga xam ne ci lañ jël suñu hadiya na ko yët sama baay Abdourahim Seck. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp Pape, bàyyiwuñu kenn, du rek Thiénaba rek lañ ko yemale, déedéet.
Thiénaba Gare ak ñu ko wër.
Monde Monde entier.
Monde entier.
Thiénaba Gare.
Waaw, sunu dëkkandoo yi.
Xay. Kër Maysa. Kër Madaro. Ba Aaneen. Rawatina waa Aaneen xëy moom ci biir Thiénaba lañ bokk.
Ndeysaan.
Dégg nga. Cawaare. Ba Kayre. Ba Mulaxteen. Ah Pape da ba Khombole, bàyyiwuñu kenn.
Ndeysaan.
Su ma limee dëkk yi mën a maa desal. Ba Kër Mamour Pouya.
Ndeysaan.
Dégg nga, ba kër Ibra Fall.
Ndeysaan.
Ah mun daal bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp ci bés bi. Ku lu waaye man nag booy ñëw nga koy indaale, ñu barkeele ko, jël ko yëbbal ko Seexu Thiénaba.
Woote baa ngoog ndeysaan, sunu jàmbaar ji Mamadou Niang, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla at mu jot bu sëriñ bi wootee mu jël lu bari jox sëriñ As. Waaw, mi ngi noonu. Sëriñ As mi dana wax naan bàq bi tooy na, ku ji rek bu góob jotee nga góob, wala bu deqi jotee nga deqi. Fii nag la tooyee, Seexu Thiénaba la ñu war a joxaat addiya. Mosuñu ko def nag rëcc ko, yaakaar naa ni duñu ko rëccu. Kon sëriñ bi yéene na ñëpp yiw yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp ñëw, te kuy ñëw na nga daale addiya jox sëriñ bi. Bu fekkee fii Thiénaba la, ku jokkoo Pape Abdoulaye Mboup ci 77 382 01 66, foo sa addiya ne dinañ ko jëli def ko fi ñu ko war a def. Wala nga woo président Souleymane ci 77 158 21 21. Ci kàttanu Yàlla dinañ xool nañ lañ koy collecté ba indi ko. Même les autorités defe naa bàyyi woo leen, ñi nga xam ni nag sunu mbokki politiciens yi nga xam ni ñoom it seen mission ak seen waar mooy nekkal nu fii, ndax toolu ma Maam Omar Ndak dëkkam bi tool la. Ñooñu nag defe naa digg leen woo ñoom tamit ñu barkeelu, ndax yéen a nga leen yiw.
Waaw, Pape Abdoulaye Mboup, foofu sax fa la waroon a jëkkee. Muy ki nga xam ne moo nekkal tey président fii ci Thiénaba. Monsieur le maire El Hadj Talla Diagne. Borom xol bu rafet bi. Xam ne ndeysaan moom jàmbaar la joo xam ne jàmbaar fakk tëdd la. Moom li wax suñu aada rek. Soccant la moom banque nu bu yàgg.
Ndeysaan.
Li muy xaar kay mooy dafa mu def.
Dëgg la.
El Hadj Talla Diagne, ñu ngi ñaan sama borom subhaanahu wa taala, yal na Yàlla sàmm la, aar la, ba lii ñuy woote nga def ci sa loxo, ba ñëpp xam ni def nga ci sa loxo. Di nuyu président Abdou Njing moo conseil te xaritu Baay Cheikh Ahmed Tidiane mu xaddam.
Wallaay.
Abdou Njing, ñu ngi lay woo ci bis bi nga xam ni ci la nar jël suñu hadiya jox ko Seexu Thiénaba. Le commandant de gendarmerie Thiénaba, yow it kenn du dem nga des, ndax kaaraange askan wi sa loxo la nekk. Bu ñëpp tëddee di nelaw, nga jóg sol say dàll wër dëkk bi ba ñëpp seen xel mën a dal. Yow su bis baa ñu ngi lay ciy woo, nga ñëw ci wetu Seexu Thiénaba ba ñu gën a xamante bu baax, ndax ku bees nga fi, waaye xam nañ la, Yëg nañ la, gis nañ say taxawaay, yéen Yàlla gën laa jàppale.
Gëm sa bopp.
Maa ngi woo Bougane Gueye Dany.
Ndeysaan.
Wax naa ko, nee naa ko Thiénaba yàgg nañoo gàmm. Waaye direct à télévision ba àdduna bépp di ko seetaan.
Wallaay.
Grâce à yow Bougane Gueye Dany.
Ndeysaan.
Ki ma nekkal Thiénaba nag muy sama xarit Mbaye Babacar Kane.
Wallaay.
Ñu ngi bëgg Bougane jot lii. Su ko jotee nañ ñu ñaan sunu borom lépp lu mu ci def Yàlla bu mu ko réccu.
Ndeysaan. Thiénaba Horizon.
Ñu ngi woo tamit Thiénaba Horizon.
Waaw, Khalifa Ndiaye.
Moom Khalifa Ndiaye xam ne moom sama rakk la.
Wallaay.
Sama jarbaat la, sama rakk la. Rakk ji sax laa gën a jàpp ndax El Hadj Madické Ndiaye ndeysaan, yenn Yàlla texeel ko.
Min yaa rabbi.
Keroog bi ko sama baay wooyee ba jox ko bi Màkka bi mu ñibbisee, dafa taxaw ci biir jumaa ji bisu àjjuma. Damaa ngi taxaw, ku ma xool dama àjjana.
Wallaay ndeysaan.
Boobu yëg-yëg bi mu amoon ba mu jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy dëgg, looloo am.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi ciy woo Xalifa.
Waaw.
Ak ñi ko bokkal ñëpp.
Waaw, Gora Gora Ndiaye.
Bàyyiwuma kenn. Gora Ndiaye it mi nga xam ne tey macha Allah tey moom PS la 100%.
PDS wallaay.
PDS la 100% it.
Karim Wade.
Ñu ngi ko ci woo muy Karim.
Sa xarit.
Waaw, sama xarit Karim Wade. Ñoom it Gora Ndiaye ñu ngi la ciy woo di la xam ne daal incha Allah daal bëgg nañ ci bis boobu ngeen jàpp ci. Man daal Pape bàyyiwuñu kenn. Rawat nag suñu dëkkandoo ci Thiénaba Gare yi. Babacar Ndiaye.
Waaw.
Elimane Dieng. Abdoul Ibrahima Sow. Ibou Diop. Ah, El Hadji Diop.
Ndeysaan.
Bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo tamit El Hadji Diop sopp na bi.
Waaw waaw.
Mi nga xam ne tey ji moom itteem yëpp mooy feebar ba ñu dugg Thiénaba.
Waaw waaw.
Moom itteem yëpp ndax am nga gel, ndax am nga masque, ndax am nga gel, ba mbas mi Yàlla mu ko génne biir Thiénaba.
Ndeysaan.
Xam naa sax amu fi. Waaye dañ ñaan sama borom daal nun ñu dëddoo. Nañ ko dëddoo ba lépp jeex. Yàlla mën na ko, Yàlla Yàlla defal na ko. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Abdoulaye Mbuub su ma limee mën na maa desal. Waaye daal bàyyiwuñu kenn. Docteur Niass. Nga xamante ni moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama genn wàll la.
Ndeysaan.
Bàyyi suñu xarit ne woon na ko lépp loo tiim. Yenn sa Yàlla ci yërmande Yàlla dugg. Te magi te ñaanu mag Pape. Lu jar a bàyyi xel la.
Wallaay ndeysaan.
Docteur Ndione. Moom dafa bokk ci man.
Ndeysaan.
Moom bi mu ñëw Thiénaba.
Waaw.
Waajur dama koo dénk.
Ndeysaan.
Dénk ba waajuram dénk nag. Ba tey mi ngi koy dox. Mi ngi koy wax, mi ngi koy jëf.
Ndeysaan.
Kon docteur Ndione ñu ngi lay woo ci bis bi. Ñu ngi woo tamit Pape waa Fass Jom.
Waaw waaw. Yaa ngi ñoom.
Soxna Luuti Sow.
Waaw.
Soxna Jeeg. Yéen it ñu ngi leen woo ci bis bi.
Ndeysaan.
Bis bi daal, Pape, bisum ñëpp la.
Waaw waaw.
Te lu ci waaye def doo ko rëccu.
Wallaay ndeysaan.
Te man gëm naa loolu. Waaw Pape daal sama xol sedd na. Kontaan nañ lool nag ci woote bi nga xamante bi ñu ngi ciy woo ñëpp. Di ci woo nag sama doomi bopp muy Maseer Sekk guy gi.
Tabaarakallah.
Maa ngi ko ciy woo. Wax nga léegi sama rakk, sama xarit Mamadou Niang.
Waaw wallaay.
Mamadou moom fu ma taxaw ma nga fa.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loo bëgg ma nga ca.
Wallaay.
Loo bañ bàyyi na ko.
Wallaay.
Kon Mamadou, na nga daan def, soo ko mënta yokkit def na nga daan def. Ñu ngi la woo ci bis bi, yal na Yàlla gën laa sàmm, yal na Yàlla gën laa dëgëral. Bàcc siis sunu xarit su genn wàll. Pa bàcc yi dama defal lu rëy ci sama xew-xew bi passé ci sama soxna si.
Ndeysaan.
Damaa jékki-jékki sama téléphone mu xaalis bari dugg ci.
Ndeysaan.
Ma ne ku ma war a yónnee lii, ku ma war a yónnee, ma daal maa ngi xalaat sëñ aada na ma jotee benn message, ma ko anka jot naa message, ma bàcc siis la ko yónnee.
Macha Allah.
Te xool Yàlla xam ne sax bis bi sax ma ko woon ndax mbas mi xew.
Ndeysaan.
Waaye ba mu ko yëgee rek ci la bàyyi lépp yónnee ma xaalis bari.
Ndeysaan.
Kon bàcc loo mën ci bis bi ci teraanga, loo ci man ci jàpp ji, ñu ngi la ñaan sama borom nga defal na ko bi jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pape daal maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo Tanor Diagne, sunu mag.
Wallaay.
Waaw, maa ngi woo Jaga Jeng mi nga xamante ni mooy loxo ndijooru président Abdou Gningue.
Jaga Jeng.
Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Ba ci Abdou Diouf ah.
Rawatina sax Mori Birame Diop.
Waaw.
Mi nga xam ne tey moom ndeysaan Thiénaba ku fi xewle te gisoo ko sax dangay xaw a gëlëm ndax pas-pasam ak xam ay xam yim xam. Moom it ñu ngi ko ciy woo. Abdou Diouf sama rak.
Wallaay.
Abdou Diouf sama xarit. Abdou Diouf ñoo bokk, maa ngi moom ñoo bokk lépp. Keroog bi Mbaytaal bëggee soxna ci kër Baye Messa Diouf, bi Baye Messa Diouf ne ku la yebal, mu ne ko sëñ moom li Sekk moom a yebal, mu ne ko kooku ñoo bokk maam Yaasin Diouf.
Ndeysaan.
Maam Yaasin Diouf ñoo ko bokk. Kon Abdou Diouf ñu ngi lay woo ci bis bi, bàyyiwul kenn.
Macha Allah.
Rawat nag Pape nag sunu mag yi xëyee nag dañoo soxla ci ñoom ay ñaan.
Dëgg la.
Rawat nag kan ki mag ci sitaat yi mooy sëñ Jibrilu Sekk nga xam ne tey jii mooy xalifa Sunu waajur bu tedd wa si Ibrahima Seck, ñu ngi koy woo ci bis bi ak rakkam yëpp nag, bàyyiwul kenn, bëgguma lim diw ak diw ak diw, waaye ak rakkam yëpp.
Ndeysaan. Rakkam yëpp.
Pape, chef de village, lu waay def ci dëkk bi da ko war a yëg, da ko war a xam.
Dëgg la.
Ndax moom lay dénk kaaraange dëkk bi. Moo lay dénk niti dëkk bi. Kon Alassane Niane, ñu ngi lay ziyaara, di nga jox sa wàccuwaay, di wax kat bis bi kat sa bis la, loo ci mën a ñaan na ngay ñaanal. Di nuyu xalifa ba suñu Kuja Sekk mi nga xam ne tey jii sëñ Mor Seck mooy ne ca bopp ba, ak rakkam yépp it ñu ngi ko ci woo ci bis bi. Di woo it sama mag, sama xalifa sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga xamante ni tey moo ne fii ci kër gi. Xam ne tey moom mooy sama lépp it, ñu ngi koy woo ci bis bi ci ay ñaanam. Waaw, ñoon mu li moom seeni ñaan rek lañu soxla.
Wallaay ndeysaan.
Waaye bëgguma sax ñu jël dara sax di ñu jox, waaye seeni ñaan daal lañ soxla. Di woo nag sama baay Moussa Seck Mirina.
Ndeysaan.
Moom sama xarit la, moom maa ko bëggal sama bopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, maa ngi woo nag waa Taaleen, waa Mbuubeen, waa Cekkeen, waa Càlle, sama xarit, sama rak Amadou Sall. Moom maa ngi ko ciy woo, moom it ndeysaan bëgg naa mu def dam daan def, Pape.
Waaw waaw.
Bëgg naa daal, Pape.
Indi otoom.
Waaw, indi Waaw, dégg nga.
otoom. Gaa yi indi seen oto yi, waaw. Waaw.
Bëgg naa daal, Pape, bis bi, incha Allahu, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, egg ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Bu nee ba jébbal góor gi teraanga yi, ñu dëkk suñu loxo nag, mu duy ba fees del. Waaw, Abdourahim kat bu lay ñaanal daal min ka ilayka.
Ka ilayka.
Ci man lay jógee dikk ci yow.
Ndeysaan.
Te loo xam nga nag, ku ko Yàlla defal xalif bu mel ni oyof toy tabe lool. Pape, am na loo xam ne sax bëgg ma ko wax ndax sama Abdourahim moom damaa defal lu rëy rëy, Pape, sama xew yi passé.
Ndeysaan.
Bi la Yàlla xam na ko, heure bi tembe Yàlla xam ci li Ibrahima ñëw, ndeysaan, ànd ak porte-parole, ñu indi ma teraanga yu bëri, Pape.
Ndeysaan.
Ko loolu sax damaa bett, Yàlla xam na ko.
Waaw, yow ñaan rek la soxla woon.
Wala Yàlla xam na ko, waaw. Keroog ñu daje ma ak moom, man ma sa waay si ngeen laa neex ak gisatuma la, ma ne ko ba bi Yàlla na Yàlla gën koo sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Pape daal bàyyiwuñu kenn.
Amiin.
Ñu ngi woo ñëpp ci bis bi. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ko bokk. Te loo ca bokk nag bul xaar ku la ca woo.
Macha Allah.
Ñu ngi nuyu tamit si Ibrahima Seck mu sëñ Talla Xaar. Di sàkku ci moom ay ñaan, mu ñaanal nu. Te xam naa moom sax mi ngi ñaan. Sëñ Abdou Karim, sëñ Maodo Seck Babacar.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal suñu borom.
Ci borom xaas.
Ba lii ñu dugg, yal na Yàlla gën ko barkeel. Di la woo it sëñ Talla Seck sénateur. Rakam sëñ Souleymane Seck borom xaas. Di soxla seeni ñaan.
Wallaay.
Ñu ñaanal ñu suñu borom ba li ñu dugg, Yàlla mën koo barkeel. Waa xëy gii sëñ imam Akbar Daam Xulle, xam ne ñoo bokk bàyyi ak ñu ko bokkal ñëpp. Ñoom it ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Ndeysaan.
Bëgg ñu jàpp ci daal ni ñu ci daan jàppee.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko, yal na Yàlla defal na ko. Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi day defe naa ni bii woote moom wax dëgg Yàlla nag daanu di lajul suuf, waaye macha Allah, ku déglu Sëriñ As rek mooy ñëpp daal boo ko leen waxee kenn génnatul. Kon daal sëriñ bi bëgg na mbooloo mu ñu daan am dëgmal Seexu Canaba, moom daf koo bëgg a ñett sa moom. Loolu moom xam nañ ko ci xolam, Yàlla na ko Yàlla defal barke. Waaye nag sëriñ bi mi ngi ñaaxaat ni jamonoy mbas mi la ñu nekk. Mi ngi ñaan képp kuy ñëw na ngeen daale benn masque.
Masque.
Waaw, ndax loolu mooy charte yi nga xamante ne si moom la docteur yi digle, boole kook nag ñaan yi mu ñaan. Loolu moom message am la. Kon yéen ñëpp loolu na ngeen ko bàyyi xel. Te it ku ko mën lag la ñu wax na nga sol yére yu weex. Su ko defee bisu ziar la, su ko defee lépp fa chauffeur yi aussi, yéen ñi nga xam ne am ngeen i oto, parce que bëgg nañ bu nu déparé fii rek lu gàtt gàtt bu nu jugee tisbaar rek bëgguñoo guddee, ndax sëriñ bi nee na ñiy jógee feneen fa sori dafa bari, te bëgg nañ ku ci nekk dem dogowaat sa kër. Kon ñun ñëpp nañ bokk jullee tisbaar kër Sëriñ As Seck borom digal. Sëriñ As nag nee na bàyyiwul defe naa nabiyeen yi, ndax lu ci am solo lañ.
Ah, nabi yee Pape, barakallahu. Pape, xam nga xel day fattu. Fattuwul sax, waaye maa ngi jàkkaloo ak moom. Sama doomi bopp si Pape Seck Mourtada.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama doomi bopp.
Wallaay.
Du ma woo mukk di ma sàllalu.
Ndeysaan.
Baay, baay, baay lu may wax, ndeysaan. Su ma ko nee jàkk rek, borom Yàlla nee na laay gis.
Wallaay.
Yàlla xam na ko.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ak sama rekki bopp nag, su ma Taala Seck ca Mbuur.
Ndeysaan.
Moom ndeysaan, tey rek ñu ngi diggante téléphone ma ak moom, muy ku baax, muy ku yaatu, muy ku yaru. Maa ngi koy woo ci bis bi. Su mënta ñëw it na toog ñaan. Si Pape Seck yi su mënta ñëw it toogal ñaan.
Ndeysaan.
Ndax ñaan kat mën na lu ne, mën na ko. Soo gëmee ñaan, nga gëm ñaan dëgg, lu ne mën na ko.
Dëgg la.
Bala nga xam ne ñaan baax na, Pape, jaan da laa màtt.
Dëgg la.
Bu la jaan màttee, Pape, dugg baa dee rek.
Dëgg la de.
Dafa am benn waay jaan da koo màtt ak timis.
Mu ne ah, xam nga may gaa yi ba gaa yi xëy gëmuñu dara rek. Mu ne ah, daal di def ni ci tànk bi. Te jaan Pape bu la mattee guddi doo gis biddiw yi. Mu toog bi yàgg muy doom ji, ah, daa mel daa xiin ne ko, ah, ba bàyyi xiinul de, biddiw yaa ngi ràññi de. Mu ko ah, kon bi nga sàkk pexe. Kay suñ taala xaar nii ndeysaan ngay dégg di ji. 5 minute ci la wàcc jaan ci. Kon jaan kon Pape ku gëmul ñaan rek da ngaa xamul.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan moom fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Kon Pape ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn kenn, Yàlla xam ne ko. Sama xel maa ngi xalaat ndax desal naa wala Tudduma kenn, waaye daal Pape daal bëgg naa daal incha allah.
Wallaay ndeysaan.
Yéen ñi xam ne yéenay nabiya yi nag.
Waaw sax.
Xam ne tey bu ñu déparé fii yéenay tagg rasulullahi, yéenay bakk sidina Muhammad yéenay bakk ba xol yi fees dell.
sallallahu alayhi wa sallam,
Yàlla jëkk ñoo jéggal, doo leen a jéggal.
Dëgg la.
Si muy Yàlla, Yàlla mooy gor, Yàlla jàmbaar. Sang bi nga xamante ni dañuy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yàlla ak malaakam dañuy julli ci sang bi.
Kon julli.
Waaye julli ci sang bi waaye fas yéene aajo.
Laa ilaaha.
Yéen ñi koy woy nag ba soo xol yi di féex, ñu nangu lool ne xam Yàllaa ko dogal, ñu la Yàlla jëkk jégal, doo leen a jéggal.
Xalaas.
Kon yéen nabiyen yi ñu leen di woo ci bis bi, xam bi seen bés la. Lu suñ taa xaar daan wax rek, taalibe bi ak sëriñam dong la ak njanaaw. Dong kese mënut dem bàyyi picc, piccum kese amul dong it mënut dem ba bàyyi dong. Kon Pape ñun fu ñu taxaw ñoo ko bokk, fu ñu mën a dem ñoo ko bokk, ndax ñoo bokk bàyyi. Seen taaxaa daan wax naan maa amee ndak am na ñaari doom, doomi deret ak doomi leer. Di nga dem sax ba gën a xemeem doomu leer doomu deret am na. Waaye nag ñu ngi ñaan sama borom daal ñëpp noor ci géeju ma amee ndak Sekk ba fees ci del del del. Si Ibrahima Abdourahim, yow it fa tabarakallahu yaa sunu rakk, yaa sunu xarit, incha allahu dinaa la woo ñu waxtaan ci bis bi, ñu xam naka la ñuy jógee ak naka la ñuy ñëwee. Pape, jërëjëf.
Mbokk yi, mi ngi noonu, macha allah. Kon yaakaar naa ni woote baa ngi noonu, incha allah le 25 lay tombel, muy 25 fan di dimanche bii nii seen ci weeru avril, ci la Serigne As Seck borom digal di nag defaat ziyaara boobu nga xam ni kuy Seexu Canaba rek ñaareelu dimanche ci koor gi rek fas yéene ñëw jébbale suñu addiya. Dégg nga ni mu ko waxee, nga chargé waat nu ñu mën a liggéeyaat nag jëm déwén, nga xam ne benn bu ñu defoon rek su déwénee dañu mën a defal fukkam. Kon mi ngi noonu, Serigne As Seck borom digal moo àndoon ak ñun fii di indi leeral yooyu ci ànd ko nag ca Daawur TV. Ki nekkoon ci caméra bi nag, macha allah, mooy Serigne Talla Niass Diop, fa tabarakallah, di ko ñaanal mooy mucc ak xéewal. Télé Mame Omar Ndack Seck la. Waaye ki nekkoon ci waxukaay bi mooy El Hadji Pape Abdoulaye Mboup. Ñu ngi leen jox dig daje incha allah dimanche bi di ñëw, tombeeg 25 fan ci weeru avril, fii ci kër Serigne As Seck borom digal ilaa kër Cheikhou Thiénaba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Soo tantee ñu wuy si la, boo wootee ñu wuy si la, ay boo tantee ñu wuy si la, boo wootee ñu wuy si la, boo tantee ñu wuy si la, boo wootee ñu wuy si la, boo tantee ñu wuy si la, boo wootee ñu wuy si la, boo woo mu wuyu sa jikko la ko may, yaay borom digal.